Ginnaaw bu mu ubbee li nga xamante ni mooy C'est le bon TV, sénégalais yi daal di ko ci gunge lool, mu dellu si waat andi C'est le bon cak-cak ak C'est le bon sécurité. Kona mbokkum ndeyu réew, l'activiste borom booy maye mayal ku la neex, waaye boo bëggee dégg dëgg jox ma nopp. Kona andi waat na lu bees tax nu mu tudd C'est le bon chifa. C'est le bon chifa, médecine traditionnelle 100% bio. Faiblesse sexuelle bi lëmb réew mi, yor nañ ci garab yu efficace. Garab yi soo ko naanee, boo nee bee madame danaan bee, nga ne ko a, mu ni la a, ndax suñu garab yi faiblesse sexuelle moo ci mën. Am nañ garab yoo xamante ni dafay yokk sa awra te du am benn effet secondaire. Am nañ ay garab yi nga xamante ni moo gaaw ci ndoxum siti, wàllu ballottement. Am nañ ay saabu yi nga xamante ni boo ko sangoowee dafa lay may bayre. Am nañ ay sunguf yoo xamante ni bépp cat bu nekk ci yow da koy raxas ba mu set. C'est le bon sifa. Dañuy faj wàllu asthme, traitement baa ngi fi. Am nañ ay pommade yoo xamante ni dafay maye yaram ci diir bu gàtt. Bàyyiwuñu dara, bépp xeetu AVC boo ñëwee seet suñu ñu daal di lay defal traitement bu mucc ay. Da nga am jafe-jafe wax, sa kàddu leerul, sa gis-gis leerul. Liggéey bi nag Kona def ci ànd ak ñi seen xam-xam màcc lool ci liñ fi lim. Suñu boutique bi, garab yi ci nekk set na, sell na, xam-xamu alxuraan la. Boo ci bëggee am lu la leer, da ngay woote ci 78 622 28 93 wala 76 143 97 31. Suñu adresse mi ngi fii ci département bu Kër Massar, cité Apix, en face foyer des jeunes. C'est le bon Chifa, seen wér-gu-yaram mooy suñu soxla.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, asalaamaaleykum mbokki Sénégal. Ñu ngi nuyu ñëpp, di nuyu ñu nekk bitim réew, ñu nekk biir réew mi, di jaajëfal ñëpp topp bi nga xam yéen koy topp li nga xam ne moo di seen bi C'est le bon TV. C'est le bon TV nekk seen boo xamante ne fas yéene ne dox si li nga xam ne moo di yitte Sénégalais yi. Lépp loo xamante ne rek jafe-jafe la nekk ci biir réew mi, dinañ ko fexe jël nuñ fexe nuñ ko waxtaanee mbaa nuñ ko def ba xamante ne Sénégal bu ko gis dina si gis boppam te du am leen loo xam ne dina ko siy gaañ. Di nuyu bu baax a baax ñi nga xamante ne tey jii ñoom laa dalal fi nga xamante ne moo di seen émission bi xam mooy suñu biir, di Jibi DG, xam-xamam jëm ci li nga xam jëm ci wàllu droit, wàllu juriste. Ñu fas yéene ci waxtaan jëm ci wàllu droit. Di nuyu tamit ki nga xamante ne moo nekk sama càmmoñ, muy Sada Thiongane, ci moom mi nga xamante ne kenn la si ñoo xamante ne ñun dañ leen convoqué si li nga xam ne moo di tribunal mu concerné cité Apix, yenn si ay bayal yoo xam ne jàpp nañ ne dañ koo jaay, te fu na jaay nañ ko ci njaayin moo xamante ne jaarul yoon. Moom it dina leeral jëm ci wàllu loolu, jëm ci wàllu itam droit. Dañ ci waxtaan, waaw, wax dinañ waxtaan li nga xamante ne moo di Ousmane Sonko, état de santé, tribunal dinañ ci waxtaan. Mooy bu Sada Thiongane, tribunal bi mooy convocation yi, dinañ ci waxtaan tamit. Waxtaan li nga xam ne moo di Sénat, Doudou Ndir mi nga xam ne moo nekk président bi te tey jëlee nañ ko fa. Lan moo xew ba ki nga xamante ne moo di Doudou Ndir ñu jëlee ko foofu noonu, te ci lu yàggul dara Sénat dafa wax ni nañ jox jël fichier parrainage jox ko ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko. Yàggul dara ñu tas Sénat bi. Kon loolu lan moo waral ñu tas Sénat? Mais balaa ñoo tàbbi ci waxtaan bi rek, dañuy jox ki suñu invité yi mu kenn si ñoom mu nuyoo. Ma tàmbale si Jibi. Na la Jibi, maa ngi lay nuyu, di la siyaar, di la jaajëfal bu baax a baax ci ñëw gi nga xam ne ñëw nga ko si émission tey.
Mbaye, maa ngi lay fay nuyoo, di la delloo siyaar aussi, di nuyu sama co-débatteur bi nga wax nii muy Mbaye Thiongane. Vraiment di nuyu waa C'est le bon TV yëpp. Di vraiment am benn estime bu énorme bu mu am à l'endroit de grand monsieur mu tudd Kona. Peut-être aw ma chance xam ko lu manière. Mais am nit la koo xam ne suivre naa ko. Gis ay position am mu bëri ci yoo xam ne dama koy partagé. Et puis fii ci élan la boo xamante ne vraiment damay solidaire vis-à-vis de moom, dafa mënti nekk di ko nuyu, di nuyu vraiment seen ay internautes yu C'est le bon TV, di wax ne peut-être poste bi may am tey rek mooy dinaa toog toogaayu chroniqueur, mais toogaayu juriste aussi, ci mën a analyser actualité bi, incha Allah. Ok, merci beaucoup, jërëjëf.
Ay jë ñu jox Sada Thiongane mu nuyoo, moom it kenn la ci nga xamante ne.
Waaw, asalaamaaleykum àdduna. Asalaamaaleykum Sénégal. Di nuyu tamit aussi maanaam population Cité Apix. Di nuyu ñëpp daal, di nuyu tamit C'est le bon TV. Di nuyu Mbaye Babacar, di nuyu sama joriñ bi. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Di nuyu ñëpp daal, bàyyiwuñu kenn. Di nuyu tamit aussi Kona, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Merci Mbaye Babacar.
Kon ñu jox Jibi, bu ko defee ñu tàmbali ci question yi. Jibi, question bi ma lay njëkk a posé mooy dina xam naa ne jëm ci li nga xam ne moo di Mame Mbaye Niang, yebal gi ñu yebal ci Amadou Ba ba wàllu Prodac bi, ak lan moo waroon wundu woon Prodac bi ba tey jii, ak coolu ci amoon tey amuñu fenn, ak ñen ñoo ko épinglé woon, ak coolu ci amoon amul fenn fu muy mujj lu dul laajal nañ ko diw mi nga xam ne moo nekk ministre des finances, su ma juumul.
Waaw Mbaye, kontaan naa trop ci laaj bi ci ñaari aspect. Mooy tax en tant que jeune sénégalais bi nga xamante ni ñun projet bi daf ñu soxaloon, mais aussi en même temps sénégalais boo xam ne am nga droit di xew, di xam li xew ci dëkk bi en bonne et due forme. Donc Prodac du woon dara dul programme domaine agricole communautaire boo xam ne état Sénégal moo defoon mise en œuvre bi jamono bi Mame Mbaye Niang di nekk ministre de la jeunesse, moo ko waroon piloté. Donc Prodac nekkoon benn maillon boo xam ne waroon na mën a taxawu jeunes yi, dimbali leen ci lutter contre immigration clandestin bi, mais ci lutte contre chômage bi aussi, ñàkk liggéey beeg ñàkk xëy bi. Waaye moo doon nekk aussi loo xamante ne lépp loo xam ne ci mbiru mbéy la, ndax boo déggee domaine communautaire agricole rek, xam ne tu fais allusion à wàllu mbéy, ci formation bi ñu leen ci waroon defal, jàppale leen, épaulé leen selon projet yi ñu amoon. Donc montage financier bi tolloon ci 29 milliards. Amoon nañu établir lu ëpp loolu yu ni mel, mais li wóor ba wóor rek mooy état Sénégal génne na ci gafagam 29 milliards, muy 29 milliards yoo xam ne état Sénégal moo ko génnee ci xaalis ko par xobet, teg ko ci loxo Mame Mbaye Niang mu waroon doxal mbir mi. Amoon na lu tolloog nag ci 29 réformes yoo xam ne 24 réformes du moins yoo xam ne waroon na am, maanaam ci doxalin bi ay pàcc pàcc ba mot 24 yi ci amoon. Mun naa ne yi ñuy wax ne bokk xëy na tàmbali nañ ko te àggul, mun nañ ko lim xëy na ci ay huit que sept wala quelque chose comme ça. Mais li tolloog 17 réformes yoo xam ne taxawul bokk amul, existé wul. Loolu yaakaar naa ay corps yoo xam ne état moo ko mettre en place. Lu toll ni IGF wala IGE, IGF sax laay wax, ñoom ñoo ko wax, ñoo ko épinglé, wax ko ne rapport am na. Amadou Ba bi nga xam ne moo nekkoon jamono ministère des finances, nekk tey seen candidat ñoom, nekk premier ministre, wax na ko. Donc li ci Ousmane Sonko wax dafa rebondir. Man may wax ak yow nii, man may wax ak yow nii, ma lire livre bi ci Birame Seck wax ko ci. Donc mu nekk loo xam ne lu jaaxal Sénégalais yi la. Et puis mu mel ni jeunesse bi taxawuñu samp baaraam ci mbir mi naka la war a demee. Ndax loolu dafa soxal jeunes yi. Suñu alal la, mbay. Du ay caaxaan, suñu alal la loo xamante ne tey jamono bi ñuy dund nii ba tey yaa ngi dégg ñu ne la 53 jeunes tey dal nañ ci xeer bu nekk Nouakchott. Ba tey actuellement bi may wax ni 13 morts am na ci.
Instant bi nii.
Instant bi ñu ne la 53 réer nañ ci. Am nañ ci 4 rescapés. Semaine bi nii ñu génn, 13 jigéen lab nañ ci ndoxu Mauritanie bi ci doon dem ci immigration clandestine. Ci gaal boo xam amoon na 143 personnes. Ba trois ñu ñeent ñoo ci des. Ñu dund ci ay jigéen, ci ay xale yu jigéen laa wax, ñoo xam ne ñeent ñoo ci dund, 13 daanu ci. Boo calculer semaine mois bii nii ñu wax nii, 6000 et quelques personnes décédé nañ ci ndox bi.
Géej gi jël na 6000 instant.
6000 et quelques jeunes yoo xam ne jël na ay jeunes sénégalais yoo xam ne des nañ suñu waax yi diggante fii ak Maroc.
Ak Maroc.
Donc kon waxuma la le fait de trahir même toute une génération, mais mun naa ne c'est toute une nation même en quelque sorte, parce que jeune Sénégal la jëflanteel. Ndax lii nii mbir mi ñoom la soxaloon te bu bokkoon jàkk dama jàpp ne man waroon na bokk ci li tax jeunes yi dootuñu war a mën a wala bokk même bu ñu koy def itam si benn anam lay doon, waaye dootul nekk uti koom-koom wala daw parce que amatoo yaakaar ci réew mi mooy tax ngay daw yi ci waaxi dëkk jàmbur bay aw ci géej duñ manière clandestin ba ay bakkat di ci rot. Donc li nga xam ne moo ci amoon nag mooy Mame Mbaye Niang, Ousmane Sonko li mu ci wax ne rapport am na wala pré rapport am na. Bi mu koy wax boobu Kër Masar la ma fekk. Évidemment moom ma bokkoon ci ñi ko dalal ndax fa ma fekk. Donc lu am la. Pré rapport aussi Amadou Ba wax na ko, mas nañ ko ci émission mu wax ko. Mame Mbaye Niang, pour rappel, def benn rappel rek historique, moom laale woon na fi ak le premier ministre de l'époque muy Boun Abdallah Comme quoi que ne la moo tax ñi xam ne def nañ détournement yëpp, ils ont tous été protégés par le président de la République.
Boun Abdallah Dionne.
Moom il a été mis en rade, moom lañ jël exposé ko.
Mu ne lu tax protégé wu
Sénégalais bala moo tax protégé wuñ ko. Waaw Mbaye nag, li ñu ci lecture bi ñu ciy def yow, mooy man fii laa gisee sàcc bi nga xamante ne dañoo taxaw ne sàcc la, ne ko wëpp di ko dàq ci. Muy daw, di daw ba léegi yamatul ci daw, dafa tourné jàkkaarloog ña ko doon dàq. Taxaw ne ku yuuxoo ne sàccee ngi léegi ma jëflante ak yow.
Maanaam yuuxu sàcc moo gën a nekk danger sàcc.
Moo nekk njëkk a moo gën a nekk danger léegi fii Sénégal. Mu nekk loo xamante ni lu grave la. Et puis lii benn affaire dafa dañ ko war a taxaw wax ko ci. Ba léegi ma lay wax ak yow nii ba nii rapport yooyu mu ngi nelaw. Maanaam ba jonn si yàlla tey jii nii alal boobu nga xam ne mooy moo ñu tënk ñun moom ñu moom ko muy suñu alal. Amul demul mbayaar.
Ñëwul yaa di kon ba léegi mënuñ ci xam dara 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 jamono ba jamono yi wax nii. Plus grave que ça nag, fi may chuté mooy dama ko déglu mu wax ko. Dimanche bi passé rek bi stop émission Grand Jury. Mu taxaw ne saaga sax laa ko bëgg a tuddee jeunesse bi. Man nag, en ma qualité de fonction, man am naa droit ne naa def pétition boo xamante ne dinañu porter plainte Mame Mbaye Niang ci li mu wax jeunesse sénégalais yi.
Ndax li mu lay wax dafa garaaw.
Lien yi, man maa ngi ciy waxtaan ak Juan Branco, parce que yor naa ay lien, dañ ciy waxtaan. Dina nekk loo xamante ne pétition lay doon. Mame Mbaye Niang bu mënee taxaw incliné jeunesse sénégalais yi ñi jaar ci géej gi, ne ñoom seen dee amul benn impact Sénégal Ndax dee nañu te amul dara loo xam ne yàqal na ko Sénégal ci doxalinam.
ci réew mi.
Je pense que loolu saaga mënu ko weesu. Muy man di yow ak ñiy xool, ku ci amul mbokk am nga ci rakk mbaa nga am ci frère. Donc plus grave que ça, mu taxaw ne képp koo xamante ne jeune nga fii, amoo profession la wax. Parce que moom li mu jàppee profession mooy ku ñu formé ak ñu nangam ak nangam ñu ni mel. Waaye jàppul ne mécanicien bi wala soudeur bi wala ki baayam doon béy mujj nekk béykat am na métier. Moom jàppee loolu métier, dafa jàpp ne profession mooy formation bi nga def ba qualifié. Pour moom loolu mooy profession. Ne képp koo xam ne amoo formation professionnelle bi mu jàpp, ne même bi daf lay qualifié défaillant, maanaam système bi daf lay jàppee ku bëggul def dara, défaillant la lay qualifié. Mame Mbaye Niang moo wax lii dimanche passé.
Lii si Dinañ ñëwaat ci ki nga xamante ne moo di Jibi, muy leeral yeneen sax, mais la tàggaloo dañuy jox Sada Thiongane moom it muy indi ay leeral ci li nga xamante ne moo di convocation tribunal.
Effectivement.
Mais ci biir convocation bi lañ bëgg waxtaanee. Après buñ jëli siwaatee si yow, waxtaan li nga xam ne moo di sensibilisation bi ak taxawaay dëkk bi, nan lañ ko war a def. Mais li ñuy jiital mooy Sada Thiongane, lan moo xew ba seen ñi leen convoqué tribunal, ngeen di dem ak a ñëw, bu ma juumul yéen cinq fois xaw ma six fois seen dem beeg dikk bi? Lan moo xew te ba ngeen dem, yàgg ngeen dem di dikk te gisuguñu ba léegi leen lu satisfait dëkk bi daal, loo xam ne dal na seen xel? Lan nga si ay tàng?
Waaw Mbaye Babacar, loolu moom dinaa ci sawar a todd bu baax. Parce que ñun ay Sénégalais lañ, dëkk ci biir cité bi. Parce que mën naa ne dañu déplacé par autoroute à péage. Mu nekk projet boo xamante ni état bu Sénégal moom moo maanaam sàkku déplacé nit ñi pour mën a doxal projet bi nga xamante ni mooy autoroute à péage. Léegi nag bi mu waxee population bi nga xamante ni ñoom ñoo dëkkoon au niveau di Diamaguène, dëkk au niveau di Guinaw Rail ba maanaam ba Caaroy, mu waxtaan ak ñoom ne leen: "Ah, man kat dama leen bëgg a jëlee fii pour mën a def benn autoroute boo xamante ni ñu ngi ko tuddee péage." Mu waxtaan ak ñoom, sensibiliser leen. Ñoom tamit aussi, comme ay Sénégalais lañ, ay patriotes lañ, ñu nangu mën a jóge ci seen biir kër yooyu. Bu ko defee ñu mën leen a déplacer, ñu indi leen ci maanaam zone de recasement boo xamante ni mu ngi fii au niveau du Tivaouane Peulh. Léegi nag bi ñu ñëwee fii, ci àll bu xonk cur lañ leen indi. Yaa ngi dégg? Maanaam gisuñu fi dara lu dul àll. Amul dara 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 dara. Bi ñuy samp kër yi, fekkuñu fi dara. Yaa ngi dégg? Ñu dund ci coono yooyu, te pourtant bàyyi woon nañ lu baree baree bari ginnaaw. Lu ci mel ni hôpital, bàyyi nañ ko ginnaaw. Waroon nañ ko fi am, amuñu ko fi. Yaa ngi dégg? Bàyyi nañ fa ay marché. Marché bi tey boo xoolee maanaam àggul. Dañ fa tabax benn bâtiment boo xamante ni des na yeneen yeneen espace yoo xamante ni dañ ko war a tabax. Defuñu ko. Beneen bi ci topp tamit aussi, bàyyi nañ fa ay école, bàyyi nañ fa lépp.
Bassin de rotation.
Bassin de rotation yi tamit, collecteur yi, yooyu yëpp dara àggu ci. Maanaam lépp loo xamante ni waxoon nañ ko ak ñoom, amul lenn loo xamante ni état bu Sénégal respecté na ko. Bi ci gën a yéeme tamit aussi, nit ki soo ko déplacé wee, da nga ko war a topp maanaam ci commencement bi ba ci fin bi. Mais gis nañ ni loolu ñu digaale woon ak ñoom ñëpp, ci loolu ñu digaale woon ak ñoom, respecté wuñ ci dara.
Maanaam ci wàllu condition bi.
Maanaam ci wàllu condition bi respecté wuñ ko, parce que boo xoolee tey même seen këyitu kër, parce que Mbaye Babacar, gis nga ku ne suuf ne këyitu kër. Tey presque 12 ans, population bi ñu ngi daw di topp ci seeni këyitu kër, mënuñoo fexe ba état bi jox leen ko. Pour lan? Ci ban réew lañ nekk? Te pourtant état continuité la. Tey jii nii man damay wax président de la République du Sénégal, parce que ay citoyens sénégalais lañ déplacé ci seeni kër. Ñu fexe fexe ba recaser leen fii. Fii nag bi ñu leen di recaser, dañ leen wax ni 2039 parcelles moo fi am. Mais 2039 parcelles yooyu noonu nit ñi dëkk nañ. Mais nañ leen jox seeni kayitu kër. Mais ba tey population bi ñu ngi daw ci waa APIX wala waa impôt et domaine pour di daw pour ñu jox leen seen kayitu kër. Ba léegi dara mënul yemb.
Ba tey jii nii.
Ba tey jii nii amul kenn jotul sa kayitu kër.
Ak li ñu leen waxoon ci début ba.
Merci.
Ak li ñu leen waxoon yëpp, amul lenn loo xamante ni tey respecté nañ ko. Mais jàpp naa ni nag buñ la jiitalee, da nga war a respecté ñi nga xamante ni tey ñoom ñoo la jiital. Parce que tey nit ki, maanaam patriote dëgg, moom ngay wax ni dama la bëgg a déplacer, mu nangu nga ñëw fay ko benn somme boo xamante ni fay bi sax àggul. Am na ñoo xamante ni dese nañ fa ay sec ba léegi. Ba léegi nii maanaam jotuñu ko. Te alors que ci lañ yaakaaroon pour eggali seen i kër. Kon benn instant bu ñu demee ba benn instant loolu noonu munul yembul, kon dañuy waxaat état bu Sénégal na respecté ñi nga xamante ni tey ñoom ñoo ko fal, te aussi mu yërëm néew di doole yi, mu xam ne instant bi nii ñii fi nekk nii. Wallaahi am na ci ñoo xamante ni mbay soo leen suñ lay wax sa kaa sax, maanaam sa xol dafay jeex. Dafay jeex. Kon benn instant nañ leen jox seen i këyitu kër, parce que am na ñoo xamante ni tey seen i waajur fekkee wuñ ko. Gaañu nañ, mais njaboot gi ñoom ñoo fi des. Ba tey jii nii xamuñu ban yoon la ñuy jaar ba mën a jot seen kayitu kër.
Parce que loo bu fi nekkoon sax day tene naam nekku fi. Kon tey jii la day isu indi beneen coono si ñoom ñi xam ñoo di njaboot, parce que bu lu mu gën di yéex, borom kër yaa ngi dem te ñoom ñoo ko war a signé.
Noonu la demee, parce que tey am na ci ñoo xamante ni Yàlla xam nañ ni amuñu, xamuñu ban yoon sax la ñu war a jaar.
Pour mën a amaat.
Te aussi ay acte de conciliation lañ leen jox. Yaa ngi dégg, ay acte lañ leen jox. Wan nañ leen que ni lii seen kër la. Mais nañ leen jox baay bi nga xamante ni wala titre foncier direct sax la ñu waxante woon ak ñoom. Kon benn instant nañ leen ko jox. Ay citoyens sénégalais lañ te ci réew mi lañ dëkk. Te état tamit continuité la. Mbaye Babacar.
Ba tey dañuy ñëwaat ci yow, nga leeral li nga xamante ne moo di wàllu convocation yi. Mais dañuy jox saay jibi moom it mu wax ci li ki nga xamante ne moo di instant yi état Ousmane Sonko dafa garaaw de. Mais ba léegi ñu ngi dégg ay gars yi naan ay dafa xaw a kii ak yooyu, ñi naan bàyyi na grève de faim beeg yooyu. Loolu ba tey loo ciy wax ci wàllu jëm ci wàllu droit ak yelleef bi nga xam ne ñu ngi ko koy teg ci jamono ji?
Waaw Mbaye, nga may ma benn brèche bu ndaw rek, benn une minute.
Waaw.
Ma solidariser wu ci li doyen bi wax léegi. Ci combat bi nga xam ne ñoom ñoo ngi koy mëne depuis pratiquement 12 ans. Te nekkul dara lu dul forfaiture. Parce que état continuité la. Waaw, te ma bëgg am benn rappel historique bu ma def rek. Gis na jamono bi loolu di am. Y avait Aminata Niane moo nekkoon.
Moo nekkoon
directrice APIX. Mu nekk une brave femme. Bi état bi yéegee, nga xam ne projet bi moo ko waroon piloté. Macky Sall du ko fa dindi. Ci ay cacophonie. Quelque temps après mu nama waat ko ministre. La dame n'avait rien de politique. Donc ci xam ne politique jub si na fa. Ndax sénégalais il a tendance à que lépp loo xam ne mu ngi jub di jaar yoon rek, dina ko rax dugal ci mbiri politique. Boo ko defee carrément léegi détournement d'objectif mooy mujj am. Boobu léegi ñaata directeur ñoo fi jaar, te seen mbir yi kayitu kër mu ngi tagg tembe ba léegi? Te ñëpp xam nañ ne fii nii bi ñu leen recasé ba jox leen ko, titre foncier la waroon nekk bu ñu décrété. Titre foncier bu ñu décrété, pas bu ñu accrédité, mais titre foncier bu ñu décrété la waroon doon. Loo xam ne président de la République ci moom moo ko waroon décrété jox leen ko. Donc boobu léegi li ci am rek, lenteur bi ci am. Boo xamee suuf ni muy doxee fii ak assiette foncière bi nekk fii ci département bu Rufisque, loolu xam naa dinañ ci am jotaay, parce que foog ñu wax ci suufu Rufisque. Actuellement région wu Dakar, département Rufisque rek moo fi desee suuf. Assiette foncière Rufisque moo nekk plus de 60 % ci li ñu fi am ci suufu su Ndakaaru. Nekk pratiquement 375 000 kilomètres carrés. Donc suuf bu amee lu ci Dakar am jamono bii, Rufisque moo ko desee. Communément ñaari communes yi muy Tivaouane Peulh Niaga ak Bambilor. Yaa ngi dégg fee am Bambilor. Yaa ngi dégg li nga xam ne mooy am Tivaouane Peulh.
Tivaouane Peulh.
Temps bu ñu ko may dinañ ci waxati, parce que am na reportage bu ñu ci war a préparer.
Dinañ ci yaatal sax.
Ci liñ ci déclassifié ci zone yi nga xam ne kenn waru koo dëkk. Macky Sall déclassifié ko, mais ci 8000 hectares yi nga xamante ne dañ koo jëlee daggee ko Géejawaay, mu laal VRN bi, laal kii yi fu forêt bi, ba yegg si fii ci Tivaouane Peulh. Yooyu dinañ am temps mën ci wax incha Allah un jour. Wax ci dinañ ci wax ci jotaay yi ñëw. Waaw, concernant nag le cas de Ousmane Sonko, je pense que liñ ci waroon wax lu si bari, mun naa ne borom xam-xam yi nga xam ne seen àq ak mu xam nañu yoon wax nañ ci. Léegi li ci xaw a peut-être xaw a désolant tuuti rek mooy ñi nga xamante ne ils sont de mauvaise foi. Ndax mbir bu amee, yoon mooy liy tënk dëkk, mooy liy tënk réew, ci ni muy doxee. Donc Ousmane Sonko, ci jàppin bi, ci àtte bi, lépp xëy na peut-être dañ ko chapeauté rek. Ndax bu ñu waxee ne Ousmane Sonko jàpp nañ ko, li fi xew yëpp fee yi fi am depuis 2021, àtte nañ ko yu mel noonu ci instance yi ñu ko àtte. Yëpp mu am fi. Bu ci doon def benn rappel bref historique rek, xëy na peut-être dañ ciy tënk lu sew rek. Ndax dama jàpp ne koo xam ne da nga ko doon toppee.
Wàllum yàqtaan, siif ak menace de mort. Ñun xam nañ siif ak menace de mort. Surtout siif nga xam ne dañ koo criminaliser. Bi mu amee, automatiquement dañ koo jël. Jamono bi loolu di am boobu, siif doomu aadama fii Sénégal nekk loolu lu ñuy criminaliser. Mais bi fay amee la ñu profité comme jamono yooyu, boo defee benn rappel tuuti, da ngay xam ne jamono boobu Macky Sall moo amoon li ñuy wax député.
Moo amoon majorité. Waaw, assemblée, waaw.
Amoon assemblée. Profité dugal projet de loi bi mu jàll. Ñu criminaliser ko. Donc lépp lu ñu criminaliser mooy suñu jumtukaayu àtte yi fi mëntuñ ko àtte, chambre criminelle lañ ko war a àttee. Donc kon Ousmane Sonko, du moment où toppee nañ ko ne da ngaa siif doomu aadama ba pare def menace de mort, chambre criminelle moo ko doon àtte. Mais ci mbaaxu Yàlla, bi ñu ko convoqué moo dem chambre criminelle, ñu war koo àtte, di fi jot am tension yi fi am yëpp yëpp. Waaye ba àtte bi tàmbali ba am, waa chambre criminelle, juge d'instruction bi nga xam ne moom moo yoroon dossier bi, bi mu ko jébalee juge bi, dañ ko disqualifié ci ñaari fait yi, maanaam ci yàqtaan bi dañ koo disqualifié. Dañ koo disqualifié aussi ci menace de mort.
Menace de mort bi.
Kon automatiquement dañ ko doon bàyyi mu dem.
Dañ ko doon lépp ah dans les normes, fekk pays dëkk am droit la.
Am droit, amatul droit loo ko mënoon toppee. Ndax li ñuy wax ci ordonnance de renvoi, maanaam lépp loo xam ne bind nañ ko ci këyit, moom la parquet di yor, procureur moom lay bind wala moom la juge d'instruction di bind ba jébal ko àttekat bi. Ci loolu lay téye pour àtte la. Àttekat bi mbay xamula. Li mu xam mooy li ñu ko jébal ci këyit ne ko lii nga la mbay def.
Ci lay sukkandiku.
Ci lay sukkandiku. Donc ñaar yooyu lañ ko bindal ne ko lii lañu war a toppee. Donte loolu amu ci rek, kon dañu war a disqualifier, dinañ war a disqualifier.
Mais dañ cee def, dañ cee sof.
Mais dañ cee luñ ci sof. Lu ñu sof nag mooy corruption de la jeunesse.
Est-ce que loolu si dossier bi la bokkoon?
Bokk ci woon. Bokk ci woon par procureur moo insisté ne dafa bëgg ñu dugal ko ci. Waaw, dama xamul nag, man dama jàpp ne procureur xanaa dafa yeewul Sénégal wala dafa am benn amnésie collectif, maanaam dafa am benn naax bu ñu dikkal ñu Sénégal ñu ñëpp. Ndax dama jàpp ne ci li ma yaakaar de, bu dee dégg naa tubaab, dañuy wax corruption à la jeunesse, ki ñu koy toppee mooy ñi nga xam dañoo ubbi ay maison de passe. Maison de passe mooy du mën a sax auberge wala hôtel wala motel, mais maison de passe. Ubbi kër goo xam ne da nga koo ubbi teg ko, dajale fa ay jigéen.
Jigéen,
ñu jaay seen bopp ci seen consentement. Loolu même maison de passe. Te Ousmane Sonko, ci li ma yaakaar, jiñ nañ ko lu nekk nag, waaye jiñuguñ ko lu mel noonu ci li ma yaakaar. Foo xam dafa ubbi kër di jaay ay xale yu jigéen ñu di jaxasoo ak ay góor mu koy fayeeku, loolu amu ci. Donc loolu lépp bu ci amee, nga ne ci loolu nga ko bëgg a toppee. Loolu am ci ba jugement par contumace am. Parce que boo nee jugement par contumace, am na loi yu ko tënk. Jugement par contumace, jugement ak contumace. Article bi nga xamante ne mooy 307 bu code pénal, moom moo wax lan mooy contumace. Jugement par contumace, article 340 bu code de procédure pénale moo wax ci lan mooy jugement par contumace. Contumace bi nga xamante ne ki ngay àtte par contumace mooy ki nga xamul fi mu nekk. Nga ignorer lieu bu mu nekk wala nga ignorer existence am. Te bu ñu defee rappel rek, Bibo Bourgi bi ko état Sénégal di àtte ci mbiru procès Karim Wade, xamoon nañ fi mu nekk. Xamoon nañ li ko téye woon. Ba médecin bi nga xam ne moo attribué woon ne mënul ñëw. Existence am, état da koo fekk taxañ taxañee ko yenn indi. Ko donc Ousmane Sonko, boo xamee fi mu nekk, xam këram, yebal ay alkaati ñu barricade.
Toog fa sa presque 40 55 jours.
Waaw, barricade ko, xam fi mu nekk.
Xam fi mu ne.
Tey ko atte ko. Atte ko par contumace. Atte par boo attee par contumace, moom mu war a nekk le contumax en personne. Moom la contumax jamono bi nga koy atte.
Bi ñu ko tegee loxo.
Ba teg ko loxo rek. Le moom d'accord, le cour est anéanti. Maanaam s'il vient être condamné rek, ba ñu jàpp ko rek, jàpp ni il est libre de plein droit. Donc panoplie d'infraction yi nga xamante ne moom la Juge bi doon ko toppee, yooyu yëpp.
Moom la doon toppee.
Waroon na wàcc de plein droit.
Bu fekkee dëkk ba am droit la.
Am na droit. Léegi loolu yëpp nag, boo ko jëlee, dajale ko, salfaañee ko ba tëj ko nii kaso jamono bii. Ñu taxaw ci ne mu ngi def grève de faim wala nekkul def grève de faim. Ak li ci Juan Branco wax, li ci CPI def. Nañu yëg loolu aussi. Jamono bii plus de 106 ay Sénégalais yoo xam ne jamono bii ñoo ne tey nguur gi bokk ci nga xam ne ñoom ñoo nekk actuellement di fi defal benn forfaiture. Ñu traité nañ leen en justice. Te Juan Branco wax na ko, ñëpp ñi nga xamante ne peut-être ñoo ngi nekk ay avocats Sénégal, ay maîtres de liens yi envoyé nañ ko. Man mii jote naa ci. Ba nga xam ne dañ leen traîner en justice, jamono bi amul kenn koo xam ne tu es habilité à pouvoir sortir. Sénégal, position bi mu amoon ci Nations Unies, ñàkk na ko ci lu mel nii.
Ci jëfin.
Ci jëfin yu mel nii nii, ci àq ak droit ak yelleefu doomu aadama.
Sénégal yi.
Ci loo xam ne tegewul dara dara, amul dara lu ko mën a justifier. Donc finalement li ci xaw a garaaw du kaaw Ousmane Sonko mooy li jaaxal nit ñi. Mais kaaw pourquoi ñu bëgg a jàpp àq ak yelleefu doomu aadama, di ko tripatouiller ci loo xam ne Sénégal yëpp ñu ngi ci taxaw di ko gis. Ba pare nanguwuñ cee wax. Loolu dafa war a nekk loo xam ne luy dakk la. Exemple, parfois état mu nga am doole di ko doxal. Parce que état, doole bi mu war a doxal mooy doole réew mi la. Mais parfois les gestes forts, c'est de céder, nga bàyyi, xam ne lii kat jëmalewul réew mi fenn. Nañ ko bàyyi te mu nekk li gën. Waaw, loolu laa ci Doy Demoon ak Sénégal.
Maanaam bàyyi ko day doon lu gën. mu del nekk si ay yitteem. Ba tey ñu jox Sada Thiongane mu développé ci convocation avant ñu ñëw sensibilisation bi, seen convocation bi ñu leen jox.
Waa Mbaye, balaa may ñëw ci convocation bi, maanaam ñun dañ baaxoo leen na parce que tey cité bi, macha Allah, tey ku nekk bëgg na fi dëkk. Mais 2039 maisons dafa doy sëkk ci biir cité bi.
Te nee nañ looloo nekk ci kii bi.
Te loolu moo nekk ci plan bi. Mais dañu dem ba ci biir, ay bandits fonciers daal di ñëw créé waat beneen plan ci biir plan.
Maanaam ci biir dëkk bi lañ ko wala lañ ko
Maanaam plan bi nga xamante ni plan bi nga xamante ni moom mooy plan bi APIX tracé doon ko liggéeyee fii.
Muy original bi.
Muy original bi. Dafa am yeneen ay samba boy yu ñëw créé beneen plan ci biir plan bi nga xamante ni créé woon nañ ko ba pare. Loolu nag ñun ci kaw loolu, espace public yi nga xamante ni tey ñu ngi koy reboiser, di jëmbat ay garab, di def ay banc. Loolu ñun ñi nga xamante ni ñoo dëkk ci biir cité bi, loolu daf ñu war ñu koy def. Te aussi plan bi daf lay wax carrément lii ak lii, fii ak fii la war a nekk, lii ak lii, lii ak lii moo fi nekk. Ñun ci loolu lañ topp di fa jëmbat ay garab, di defar ba mu baax, di rafetal. Dem nañ ba sunuy làmp dëkk, ñun ñoo koy taalal suñu bopp. Tey fii ay citoyens yu am fulla, am fayda, ñoom ñoo dëkk ci biir cité bi. Mbay, su ma la waxee ni la def mobiliser nañ lu tolloog presque lu tolloog tey soo ko doon xayma ci lim, ëpp na 15 millions di dem. Te loolu yëpp ci biir dëkk bi lañ koy delloo.
Lañ ko récolté.
Merci. Ci lañ ko waa dëkk bi ñoom ñoo joxe xaalis boobu. Ñun ñooy taal sunuy làmp, ñun ñooy jënd sunuy garab, ñun ñooy aussi def ay banc public ci sunuy maanaam espace public. Loolu nag yaakaar naa ni citoyen sénégalais bu nekk la war. Ñun dañoo ñëw niñ def fii ci biir APIX bi. Dañoo ñëw dolli. Te pourtant ñun place yi ñu def garab, place yooyu noonu defoon nañ fa ay garab. Mais amul woon toppatoo, dafa dee. Ñun ci yooyu noonu, maanaam foofu noonu ñu jëmbatoon garab yi, ñun fa lañ ñëwaat jëm defaat fa yeneen garab, di ko toppatoo ba garab yi toll nii tey. Kon benn instant loolu mooy citoyen sénégalais bu nekk. Loolu la war a def ci biir dëkkam. Ñun mbay, képp ku xool ci ñun, wallahi azim, Sénégal dina dépassé fii nii.
Maanaam réew mi dafa bëggul ku baax, waaye bu bëggoon ku baax ndax cité APIX bu mën a dajale lu mat 15 millions defaat ko si réewam dëkkam te war état bi waroon ko def, ñoom ñu defal ko état bi, di baleel seen bopp, defal seen bopp ay banc. Man damaa gisoon ñooñu jàppale woon leen moo gënoon a yell que ngeen leen contrer si seen i bëgg-bëgg.
Mbay, loolu laa lay wax, ñun xaaruñu dara ci état.
Loolu moom lu wér la.
Ñun li ñuy xaar ci état mooy mu jox ñu suñuy kayitu kër.
Kese.
Ñun li ñuy xaar ci état mooy tey espace, maanaam li fi des tey ci ay bassin, ñu waroon ko eggali, nañ ko eggali. Yaa ngi dégg, ñu jox ñu suñuy kayitu kër tamit aussi. Parce que 12 ans ci ren dafa doy sëkk. Ba tey régime bi nga xamante ni tey moom mooy régime mu président Macky Sall mu ngi waaj a jeex, mais balaa loolu, balaa muy dem, war na jox waa cité APIX seeni kayitu kër, titre foncier nag direct. Convocation bi ma ñëw ci mbay. Convocation bi ñun dañu nekk du Sada la ñu convoqué wala Makodou wala Lamine Dia wala Mbaye Sall, déedéet. Population cité APIX la ñu convoqué. Parce que ñun ñoo dajale suñuy dërëm ak suñuy ñaar dërëm. Ñu dem jël suñuy ay espace public, dem di ko rafetal, di ko taaral. Soxla nañ cadre de vie boo xamante ni tey ku ñëw ci biir cité bi di nga ñu mën a respecté, mbay. Comprendre nga? Ñun ci loolu la ñuy sukkandiku. Léegi nag ci loolu noonu ñuy dox, ci lañ formé def benn maanaam benn association bu tudd SICA. SICA boobu nag tey moom moo géré dëkk bi, di ci def lu rafet. Yaa ngi dégg, di day di jël dërëmu population bi, dërëm ñaar dërëm, xeebuñu dara lu waay am. Ñu jënd ci ay fer, jënd ci ay ciment, jënd ci ay garab, di reboiser. Yaa ngi dégg? Ci loolu noonu la ñu sukkandiku pour defar suñu dëkk. Kon nañ ñu jàppale ngir Yàlla, ñu ànd ñun ñëpp, ñu àndandoo ak ñun defar suñu dëkk. Moo gën benn instant ñu ñuy indil ay convocation, ay espace public. Mbay, est-ce que xel bu rafet maanaam dina jël ay espace public di ko dagg?
Di ci génne ay 150 mètres Te dem nañ.
Place yoo xam ne dégg naa Am na ay école lañ ko war a def yii ay Police lañ ko tracé.
Merci. Soxla nañ fa hôpital.
Police.
Soxla nañ fa police.
Château d'eau
Yaa ngi dégg, château d'eau bi pour renforcer capacité ndox bi soxla nañ ko. Yaa ngi dégg.
Lycée.
Tey jii nii population Tivaouane Peulh a ngi nii, am na zone yoo xamante ni amuñu ndox.
Amuñu ndox,
Te pourtant am nañ fi espace boo xamante ni tey jii nii mën na leen jox ndox ñoom ñëpp. Ci kaw ñu def fa ay matériels yoo xamante ni tey maanaam dina mën a dimbali population bi ñu mën a am ndox. Mbay, ñun loolu lañ soxla ci sunu dëkkuwaay. Yaa ngi dégg. Convocation bi nag, comme ni ma la ko waxee, population cité Apix la ñu convoqué.
Convoqué wuñ Sada ak Kenn.
Convoqué wuñu Sada de. Population la ñu convoqué.
Parce que ci liggéey population bi ngeen nekkoon bañ mën leen cee convoqué.
Te gis nga Mbay, 2039 maisons foofu bu ñëpp dëkkee ay troisième étage ba cinquième étage, foofu ay junni junni doomu aadama ñoom ñoo fay yeewu.
Ñoo fay yeewoo.
Léegi nag ñooñu suñu amul ay espace public bu ñu féexloo, Mbay, ñooñu fan lañ jëm?
Ah, doy na waar.
Mbay, Xoolal, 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 xoolal tey yoonu Sacré-Cœur gi.
Doy na waar.
Yoonu Sacré-Cœur nga xool ko. Nga xool tey place de l'Indépendance. Dafa am ay espace public. Mais pourquoi ñun Apix ñun waruñoo am espace public?
Ak corniche bi dañ ko respecté, kenn du fa def dara.
Ak corniche bi, te Dañ ko respecté, kenn du fa def dara dara. Est-ce que tey ñoom ñeme nañ dem dagg foofu noonu ay 150 mètres carrés di ko dëkkee? Ñeme wuñ ko.
Déedéet.
Parce que nit ku nekk, population bu ne, da nga koy bàyyee ak moom li mu moom.
Jox ko respect ak li mu moom.
Nga jox ko respect ak li mu moom. Mais bu ñu demee tey ba jàppee dëkk bi kumba am ndey ak kumba amul ndey, fan la Sénégal jëm?
Man kon ñun ci kumba amul ndey lañ bokk.
Ñun ci kumba amul ndey lañ bokk, parce que tey bu lu mel ni ay espace public suñ ko bëggee jël di ko dagg ay 150 mètres carrés, dem nañ bay ba génnee ci ay baux yoo xamante ni ñun ñi nga xamante ni ñun lañ ko jox sax, ñun maanaam amuñu këyit yooyu.
Yéen seen kayit yi ñëwagul te ñoom am nañu kayit.
Merci Mbay. Ñun 12 ans ñu topp ci sunuy këyitu kër di daw, ñun amuñu ay këyit. Maanaam këyit yi ñu jox ay acte de conciliation la, ay këyit la sax, mais këyit titre foncier direct bi ñu war a jox, joxaguñ ñu ko.
Joxaguñ ko.
Ñu jël sunuy ay espace public dagg ko, jaay ko ba pare wëlbati ko jox ñooñu ay bàyyi.
Mais 2000 maisons, 2039 maisons, boo mën a retardé seen i kayit, mën a taxaw si ay ñoo xam matuñu sax 100 personnes wala 50 personnes, seen kayit mën a teel a génn, te ñooñu seen demande moo ko njëkk yee.
ci ban réew lañ nekk, Mbay?
Ñii toog nañ fi lu mat 5 9 ans mënuñoo jot seen i kayit, ñii dugg fi lu mat ñi matu sax 3 ans mën a jot seen i kayit. Mais loolu ci ban dëkk lañ nekk?
Mbay, loolu moo ma jaaxal, parce que boo xoolee convocation bi, maanaam dañ ñuy fekk population yu bëri tey jii nii dañ ñuy woo sax di ñu féliciter ci maanaam acte de citoyenneté bi ñuy def, mu nekk acte boo xamante ni maanaam ñu ngi koy saluer partout dans le monde. Maanaam dafa nekk jëf ci rafet, maanaam citoyen sénégalais bu nekk dafa war a roy ci loolu. Mbay, ci loolu lañ nekk. Dañ ñuy gis chaque dimanche, chaque samedi, chaque jour. Ñun daal du ñu tayal di génn ci cité bi, di bale, di dajale mbalit bi pour gën a taaral, maanaam pour rafetal suñu cadre de vie.
Defaraat égout yi.
Di defaraat égout yeeg et cetera. Tey Mbay, ñun ci loolu lañ tënku. Moo tax benn instant gars yi di ñu convoqué gauche ak droite. Mais yooyu yëpp ay intimidation la, ñun loolu faale wuñ ko. Comprendre nga? Di maanaam lépp loo nit ki boo nekkee ci dëgg.
Doo ragal.
Doo ragal. Te Mbay, incha Allah ñu ngi jëm ci maanaam sensibilisation, xam naa. Ñëwaguñ.
Après nga ci leeral.
Après dinaa ci leeral.
Ñu nga tëjaale foofu noonu.
Waaw, incha Allah, bu neexee.
Mooy le 16, convocation bi le 16 la, yan taxawaay ngeen ci war am? Mais Jibi, yow moo xam naa ne sa dernière question, ndax waxtu li si des bëreetul, mooy ñi jëm ci wàllu Sénat bi. Ci wàllu Sénat bëgg nañ ci nga leeral si. Tey sax dégg nañ gars yi doon nañ plaider fi nga xam ne moo di tribunal kii bu CEDEAO, mais ñu ñëw si li nga xam ne moo di Sénat bi, leeral si ba pare. Bu fekkee xam naa ne waxtu dañoo xaj, du xaj, ñu kii ko ba pare ñu leeral ko.
Effectivement, tey suñu xarit Juan Branco, vraiment ku yàgg a taxaw di militer ci àq ak yelleefu doomu aadama. Donc en dehors de juriste bi mu doon, ma doon ko rek, mais nit la koo xam ne ku yàgg ko xam, di ko suivre, di lire ay ouvrage am, xam ne ku yàgg a ñafe di xeexal àq ak yelleefu doomu aadama la. Mu ngi woon ci tribunal CEDEAO tey nii, dafa plaider pour Ousmane Sonko am gain de cause.
En ligne.
En ligne.
Dañ ko interdit mu génn.
Mu génn fépp fépp fépp. Te nag Mbay, gis na njëkk pour man c'est pas humain. Gis na avocat dafa am loo xam ne daf koy protéger. Avocat am na droit jóge ci dëkk dem dëkk, dem ci beneen dëkk. Loolu mooy tudd immunité de plaidoirie bi. Moom moo ko permettre mu mën a jóge fii, même bu dul sénégalais, dem protéger wala mu dem plaidoyer koo xam ne ab citoyen dëkk beneen dëkk la, soit mu nekk client am, peu importe li nga xam ne moo leen mën a lié. Donc loolu la. Ba tey aussi ñu ngi am suñu jigéen Falla Fleur, koo xam ne vraiment ma xam ko, vraiment ñu am ay relation rafet. Yàlla dogal na tey libéré nañ ko ba jóge na prison tey. Mooy xale bu jigéen bi nga xam ne moo doon muuru. Merci beaucoup. Ñu koy teewlu, demoon na ba commencé am ay trouble psychologique.
Te pourtant Yàlla xam na ne lii rek la yor, ci ligne bi la nekk di partage ay affaire, def benn dara loo xamante ne lu luy déshonorer le Sénégal la wala luy laal ak yelleefu doomu aadama la. Donc li xew Sénat nag, dama jàpp ne benn genre cinéma la rek, mooy cinéma bi ñuy seetaan, feuilleton bi commencé di am, bi doon tàmbali boobu ba léegi. Doudou Ndir bi nga xam ne moom la ñu fa jëlee, dama la wax ne depuis 2009 ba léegi Doudou Ndir moo nekk président Sénat. Ci retraité yi la bokk. Maanaam ñun Sénégal, ñun on a tendance à que suñu wax ma la suñu ay papas, mais suñu ay maam yi retraité sax da leen bàyyi ci institution yi. Jeunes yeeg samay morom ak sama ay rakk ak ñi si toll nga xam ne war nañ leen mën a ubbil poste yu ñu mën a dugg liggéey, mënuñ cee jote. Donc moo tax Doudou Ndir depuis 2009 bi ko fi Wade bàyyee, Macky Sall bi mu ñëwee da ko faa bàyyiwaat pour que mu ko defal sale boulot yi mu bëgg, da ko maintenir. Donc en 2019 Doudou Ndir moom moo Doudou Ndir moomu moo fi def rapport bi wane ne élection yi jaar na yoon. Te je pense que li xewoon Fuuta ñëpp yëg nañ ko, teg seen bët. Ay xale yu am 12 at ñu leen di voteloo, ñu leen di trafiqué, ñuy jógee Mauritanie di dugg pour rek mën a violer wala boog saboter élection laa ko mën a tuddee. Mu nekk loo xam ne jaar woon yoon. Tey ñun tey ci wax li ko yóbbee lii yëpp mooy wax bi mu wax ne DGE dafa war a jox ay fiches de parrainage Ousmane Sonko. Te Sénat, il est habilité à pouvoir le dire. Sénat, yoon moo ko may droit mu addu ci mbir mi, ndax bu ñu ko saisiree moom da cee war a wax. Te ñàkk a jox Ousmane Sonko ay fiches de parrainage am tegul ci yoon, teguwul ci dëgg, nekk lu dul di violer ay àq ak yelleefam. Amul leneen lu ñu ko mën a tuddee. Bu ñu ko jox di mayoon nag, dinañ ko développer par point par point, mais ci yeneen jotaay incha Allah dinañ am temps mun ci wax. Mu remplacer ki nga xam ne moo tudd Ablaye Sylla, ci ko xamante ne ñun de xalaatuñu ne wala boog amul benn information bu ñu am ci moom ne xam-xam yi màcc na ci mbiri élection ak doxalinam. Donc xel nag war na cee tey ci fan lañ jëm, parce que ci jàmm lañ war dem élection.
Parce que si après résultat yi lañ tas Sénat bi.
Effectivement, lañ tas Sénat bi.
Donc avant résultat Sénat mu.
Sénat mu ngi fa woon, mu ngi fa woon. Léegi li ci gën a garaaw nag mooy Thiendella Fall bi nga xam ne moom moo nekk DGE nekk fa, te lépp loo xam ne Macky Sall bëgg na ko def ci lu dul yoon ci jalgati, parce que jalgati weesuwul sax mooy juge joxe décision nga bañ a doo ko def. Te juge, ñëpp xam ne décision wu juge dafa mel ni comme waxi président de la République, au contraire da koy gën a dis.
Population bi dañoo taxee ne dañaa force.
Ñu ne force def brandir ay affaire comme li ñu nekk di dund ak ñii nii rek, mooy waa CA bi nii. Waaye comme nag dem nañ ba dëkk bi maanaam néew doole dafay mujj nekk tooñ nu melaal lañ nekk. Dama tiit naa ci Sénégal bi ñu am. Te nag aussi Yàlla dina def ñu amaat yeneen jotaay muñ ci toog expliquer ko incha Allah bu muñ ci détaillé, surtout nag li ñu war a wax ci assiette foncière Rufisque bi. Li nga xamante ne moom la fi aussi Cité Apix di dund mooy mënuñu comprendre poste de santé mais mu bëgg a nekk hôtel de ville. Municipalité mënuñ ko def poste de santé. Benn bref laa la bëgg a woon mooy Kër Massar dañ ko xaaj. Que bi réforme yi mu ngi dugg en 2021 2022, mais bi ñu ko xaajee Kër Massar Nord ak Kër Massar Sud, mais le maire de Kër Massar Sud, Bilal Diatta, c'est un ami, sama xarit la. Mais bi mu toogee, assiette foncière bi fa nekk dafa ne carrément du laal suufu jàmbur di ci tabax mairie, daf ko loué di ko fay. Parce que budget mairie même bu ko attanul, mais il essaie de faire des dépenses. Ki fi nekk depuis 2014 à nos jours, def na 7 ans, defaat yeneen 2 ans, jël poste de santé bi na ci war a fajoo, hôpital amu fi. Commune Tivaouane Peulh Niaga amul hôpital laa wax, amul hôpital, hôpital amu fi. Ay poste de santé moo fi nekk ak ay case de santé. Léegi yow nga fekk poste de santé bi nit ñi war a habilité dëkk fa, war fa du moins di fajoo, nga jël ko def ko hôtel de ville ba pare permettre yow def fa banderole buy permettre nga wane nii hôtel de ville la. Actuellement wax ni APIX fii nii amul officier d'état civil. Tey boo soxla woon benn kayit boo xam ne tey dafa war a dem mairie, moo xam ci ay résidence ak yu mel, amul ku la ko signal, amul ku la signal laa wax. Boo mu ñëwee 10 heures ba 13 heures doo ko fa gis. Le maire moom il reste plus de 3 mois sans même ñu gis ko, comme min nañ loolu ci moom. Mais taxawaay bii nga xamante ne moom laay wax na waa APIX, wu nu ma ne sax APIX, na Sénégalais yi en personne, ñëpp ñoo xam ne dañuy xeex di combattre ñuy violer ay àq yelleefu doomu aadama. Li xam li xew Rufisque dañuy teg seen bët, dafa sax dépassé cadre APIX wala commune Tivaouane Peulh Niaga. Dinañ ci ñëw incha Allah. Jërëjëf.
Nga tàggatoo waale.
Waaw, donc ñu ngi leen di nuyu, di vraiment di rafetlu teewaay bi ngeen def, vraiment di ñu bàyyi xel ci C'est le bon TV. Donc di leen wax ne jotaay di luy xel di am la pratiquement ak mbay dinañ toog toogaay chroniqueur, waaye nag aussi dinañ mën di wax, di analyser situation dëkk bi ni muy doxee incha Allah. Jërëjëf, merci beaucoup.
Dañuy saa su ne moom day yow taxaw taxawaay li nga xam mooy chroniqueur, wax ci li nga xam ne mooy jafe-jafe dëkk bi. Mais Sada Thiongane, looy wax ci sensibilisation bi balaa le 16, looy wax askan wi nga tàggatoo waale?
Waaw, balaa may ñëw ci sensibilisation bi, parce que comme ni ko sunu jëwriñ waxee, maanaam commune Tivaouane Peulh dafa soxla maanaam hôtel de la ville boo xamante ni tey ku fi ñëw dinañu respecté, xam ni lii sunu hôtel de la ville la. Mais mënuñu nangu ñuy jël lu toll ni poste de santé.
Ñu koy soppar ñi di ko def hôtel de la ville. Loolu du dëgg, du yoon. Te ci kaw loolu noonu tey boo ci kaw loolu noonu, maanaam poste de santé bi nga xamante ni mooy poste de santé APIX 1, mu ngi fees dell. Maladie bu ñu ñëwee sax, ci suuf lañ leen di lalal ñu tëdd. Loolu c'est pas normal. Ni ñu soxla mooy poste de santé bi. Te aussi maanaam commune bi ak maire bi nañ dem wuti ji maanaam hôtel de la ville boo espace boo xamante ni dinañ ci mën a tabax hôtel de la ville bu mag, mu nekk loo xamante ni fierté commune Tivaouane Peulh Niaga la. Léegi ñu ñëw ci sensibilisation bi. Sensibilisation bi maanaam li ko waral mooy convocation bi. Te timit dañu am benn marche bu ñu bëgg a lancer. Marche bi samedi incha Allah bii di ñëw dañuy def marche. Te timit ci kaw loolu noonu dañu bëgg commune Tivaouane Peulh Niaga. Marche bi samedi la, 17h nañ ko bëgg a commencer. Te dinañ dem ba dugg Tivaouane Peulh, foofu la ñuy déparé dugg ci APIX, teere ji Mandumbe. Loolu nag ñu ngi koy wax maanaam population Tivaouane Peulh, di ko wax population Niague, Lac Rose, maanaam Kër Marème Meng, Déni Biram Ndaw, bala Kër Marème, waaw, commune bi yëpp daal, bàyyiwuñu kenn, bàyyiwuñu kenn. Képp koo xamante ni tey bëgg nga maanaam développement wu commune Tivaouane Peulh Niaga, ñu ngi lay woo ci marché boobu noonu, parce que xeexu ñëpp la. Te gis nañ ni tamit maanaam commune bi dafa bëri ay problème, maanaam éclairage public bu doy amul ci commune bi. Gis nañ ni tamit aussi maanaam li nga xamante ni tey maanaam nécessité la, maanaam nit bu nekk, doomu aadama bu nekk, ndox war na la fekk ba sa biir kër, lu mënta ñàkk. Te gis nañ commune Tivaouane Peulh ba tey jii nii ñu ngi dund jafe-jafe yooyu noonu, te loolu dafa war a jeex. Léegi ñu ñëw ci marché bi, ñu ngi leen di woo ñoom ñëpp ñu ñëw ci marché bi samedi incha Allah à partir de 17h. Bëgg nañ daje ñun ñëpp fi nga xamante ni foofu la ñuy déparé, ñu wutal ci APIX fii nii. Marché bi nag li ko waral mooy maanaam sunu suuf bi ñuy dagg di ko jaay, yaa ngi dégg, ak tamit espace public yi nga xamante ni mu ngi ci biir cité bi, maanaam ay samba booy jugee fële ñëw dagg ci ay espace ay 150 mètres carrés, yaa ngi dégg, morcelé ko ba pare génnee ci ay baay di ko jaay. Te ñi nga xamante ni ñoom ñooy déplacé yi, yaa ngi dégg, te mu nekk seen àq ak seen yelleef, ñooñu nga xamante ni ba tey 12 ans ñu ngi daw ci seen i këyitu kër, mënuñu kaa jot. Ñooñu tey jii ñooñu lañu xañ seen àq ak seen yelleef. Ñu def ko kumba am ndey ak kumba amul ndey. Ñu jël ñi nga xamante ni jàpp nañ ni ñoom ñoo am ndey, ñu daggal leen ay 150 mètres carrés, jox leen ay baay foofu, jaay leen ko. Foofu lañ toll tey actuellement nii ci réew mi. Ñu ngi waxtaan, ñu ngi wax nag président de la République nañu dimbali ngir Yàlla, balaa mandat am di jeex, mu jox waa cité APIX ci seen i këyit, seen i espace public na leen ko sàmmal, ñu mu fexe, yaa ngi dégg, dimbali leen ci ay financement ba ñu mën ko defar, def fa ay jardin, dolli garab yi, ba képp koo xamante ni tey bëgg nga dem féexlu ji foofu, nga dem féexlu fa. Loolu daal mbay. Te incha Allah suba tamit, maanaam non, ginnaaw suba mercredi à partir de 17h dañu war a def benn tournée boo xamante ni tournée de sensibilisation la pour joxe ay flyers, te tamit aussi def benn communication pour woo population bi pour ñu pare le 16 incha Allah au niveau du tribunal. Képp ku fa bëgg a dem nag, 5 heures du matin war na fekk incha Allah nga yeewu 6 heures, maanaam bu ñu ñëwee ci poste de santé bu cité APIX ak foofu la ñuy déparé daal. Képp koo xamante ni bëgg na dem, kaar yaa ngi foofu. Bu ko defee nga ñëw incha Allah, bu ko defee nga mën a dem au niveau du tribunal, ñu dem xeex suñu àq ak suñu yelleef. Mbay, loolu daal laa amoon ci lu may wax. Maa ngi nuyu nag C'est le bon TV, di nuyu waat Kona bu baax a baax a baax, di nuyu Aliou, maanaam sunu réalisateur, ñu ngi koy nuyu bu baax. Sunu technicien bi ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Kenn du Kapo. Di nuyu tamit Mbay Babacar. Mbay Babacar, maa ngi lay jaajëfal. Di nuyu tamit Jibi, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax. Di nuyu kër gi ñëpp daal, bàyyiwuma kenn. Di nuyu tamit population cité APIX. Ñun bu ñu dee sonn ci cité bi, parce que li ñu am ñun rek la ko Yàlla jagleel, parce que dañoo am loo xamante ni tey dëkkuwaay bu baax la, te ku nekk bëgg na dëkk ak ñun. Mais bëgg nañ nag képp kuy dëkk ak ñun, bul ñëw xool sunuy ay espace public nga bëgg a ñëw pour jaay ñu doole, pour bundu xataal ñu, pour bëgg ko kii. Ñu ngi lancé nag benn appel jeunes yi, jeunes yëpp nañu taxaw, ñu takkaat sunu tubéy ba espace public yi kenn du ko maanaam jëlee ci sunuy loxo di ko jaay, di ko dagg ay 150 mètres carrés di ko jaay. Kon maa ngi jaajëfal population bi, du nuyuwaat Mbaye Babacar, jërëjëf, merci, jërëjëf Jibi, maa ngi lay nuyu bu baax.
Ok, merci, jaajëf.
Jërëjëf Sada, jërëjëf Ibi. Ñu ngi rafetlu bu baax a baax kàddu gi. Wax dëgg fa Yàlla, am na solo te leeral ngeen fi lu am solo.